Yaa ngi wax lu garaaw.
Ñooñu nag Waa ñooñu nag dañoo liggéey lu tax tey ji àdduna war leen a xam. Boy Niang numéro 2.
Mais balaa ngaa ñëw ci Boy Niang, parcours boobu noonu Reug Reug bëgg a jël, est-ce que ànd na tamit boole ko ak làmb ji nii actuellement nii?
Keroog Bakary nee na la àndul, bàyyi ma, bàyyi li may def. Bakary moo xam loolu. Keroog Bakary jàngal nañu ci, Bakary wax nañu ci loo xamante ne nii lu doy waar la. Mooy lii Reug Reug nekk di def. Mooy Reug Reug dafa liggéeyee làmb pour tekki ci MMA. Xaalis bi muy liggéey ci MMA, xaalis bi koy jëriñ ci MMA, ci làmb la ko jëlee. Li muy gañe ci làmb lay investir ci boppam. Reug Reug li muy jëlee ci làmb lay investir ci boppam pour mën a réussir ci MMA. Waa léegi nag keroog dañuy waxtaan ci biir waxtaan bi maag coach ba mu yàgg ma sama xel daw ci ne mais coach, est-ce que Reug Reug kon du def benn pause ci ñaari carrières yi pour mën a réussir beneen bi? Mu ne ma ankay fa la jëm. Waa léegi nag kooku même bu posé làmb sax, après beneen carrière bi bu ko suivre, làmb tax mu koy suivre parce que gëstu ji lu lay yokku. Bi muy bëre ak Baye Mandione laa duggoon Olympique Club fekk ko muy squat 400 kilos. Bi muy bëreeg Baye Mandione, bi ko Balla Gaye daanee mu war a ñëw bëreeg Baye Mandione, laa ko gis, sama bët ma ko may. Maa ko gis nii mais à main. Xam nga damay xam nga nag man du ma ko wax les yeux dans les yeux, mais à main laa ko gis. Maa ko gis mais à main nii mu yëkkati ko 400 kilos. Ci jamono boobu man may dox di dem di gëstu ci sport parce que dama nekkoon naa sportif, ma jékki-jékki commencé yëngu ci benn salle de sport, may gëstu. Di gëstu ba mu yàgg ñu xamal ma it benn liggéey la bu américain bi créé wala bu tubaab bi créé. Ni Modou Lo. Ñooñu làmb da leen a war a fonk.
Yaa ngi doon bëgg a ñëw ci Boy Niang.
Parce que dafa juddoo ci banlieue. Yaroo ci banlieue, màggee ci banlieue, yo juddoo ci këru mbër. Màggee ci këru mbër ba pare yor esprit sportif boo xamante ni amaana mën nga dajale loolu yëpp te doo ko am, ndax gis nañ ko ci ay moroomam. Bëri na ci carrière mu def une fois erreur ci digganteem ak Zos, xeex ak moom, gaañ ko. Moo ko defoon naa garaawul, passé na. Ci diggante bi moom il s'est rectifié, il s'est rattrapé, dem nekk ambassadeur de la paix. Paix boobu noonu moom muy xëcc. Mais loolu moom gëstu boobu wala loolu mu doon tey jii mu permettre ko sax moom mu dem gëstu xam ni man mii ci gaale bi ma bokk, famille bi ma bokk, quartier bi ma dëkk, non, il faut nga mel nii.
Dëgg la.
Tey jii booy jël exemple yu bari, Boy Niang ci localité bi mu dëkk, ci wàllu làmb wala ci wàllu sport, da nga ko ciy jël exemple. Il a été le seul lutteur boo xamante ne bëri na ba ci moom ba ci benn niveau bi ci làmb ba pare ngay jàng. Lu kooku exemple la. Kon kooku ñun kon moom man chaque jour damay xuloog moom ci da ñoo tooñ parce que tu devais pas arrêter tes études. Mu ne ma dem naa ba doole làmb ji ëpp na doole njàng mi. Mais loolu yëpp rek ñàkk organisation moo ñu dal parce que c'était pas à l'école nga waroon continuer njàng mi. Après, même bu
C'était pas à l'école la waroon continuer njàng mi.
Même bu fekkente ne école mënatoo jànge parce que star nga fa, nga wut ku la jàngal ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la.
Même bu fekkente ne diplôme yi am na ci solo, mais niveau bi moo ko ëpp solo. Te Boy Niang tey jii bu continuer woon jàngam ak niveau bii mu am toon, kon ñun tey doon nañ am tey jii un lutteur boo xamante ne nii war na mën a ut poste ci biir bërëb bi gars yi di liggéey, wala mën nañ xalaat ni mbër mi mi ngi bëre, mais moom la ñuy préparer pour bu bàyyee bëre moom mu dem ut, moom mu dem yori làmb.
Dëgg la.
Waa léegi mbër yooyu nag moom wax dëgg yàlla man dama leen a bàyyi xel quoi. Ñi ci des nag ñëpp ay ndaanaan leen, ku ci nekk liggéey nga làmb, mais aussi dafa am lu ne fàng quoi, te lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex, dëgg la.
Noonu la demee.
Ok.
Ñeenti ñooñu moom làmb ci seen génération war nañ leen a gën a fonk.
Gën a fonk. Balaa ñoo dugg ci beneen pàcc, tey bu ñu xoolee Eumeu Sène par exemple ak carrière am ni mu tëddee ak li mu jàmbaar bi mu doon, mbër kaamil bi mu doon, est-ce que làmb wax na dëgg ci Eumeu Sène?
Wax na dëgg ci Eumeu Sène. Eumeu Sène moo waxul woon dëgg ci làmb. Eumeu Sène a jàppee woon làmb, wax na ko, jàppee woon làmb leneen loo xamante ni mooy loolu.
Dëgg.
Yëg nga ni bi mu bëre ak Boy Kaïré, daa fekk Boy Kaïré di xëppoo gàllaaj, mu jël këf biteel bi xëppoo. Pare dégager biteel bi.
Wax na ko.
Ak ñeneen, maa ngi jégalu, su lay dopp même su lay dopp, il était trésor la doon liggéeyee. Waaw, su lay dopp exemple la ngi noonu.
Trésor la doon liggéeyee. Maa ngi jéggalu, jërëjëf. Le tigre Aba, jërëjëf. Souley Diop, il fut un fonctionnaire di liggéeyi, di dem entraînement, di bëre ji, mooy loolu. Ah.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Ñooñu nag Waa ñooñu nag dañoo liggéey lu tax tey ji àdduna war leen a xam. Boy Niang numéro 2.
Mais balaa ngaa ñëw ci Boy Niang, parcours boobu noonu Reug Reug bëgg a jël, est-ce que ànd na tamit boole ko ak làmb ji nii actuellement nii?
Keroog Bakary nee na la àndul, bàyyi ma, bàyyi li may def. Bakary moo xam loolu. Keroog Bakary jàngal nañu ci, Bakary wax nañu ci loo xamante ne nii lu doy waar la. Mooy li Reug Reug nekk di def. Mooy Reug Reug dafa liggéeyee làmb pour tekki ci MMA. Xaalis bi muy liggéey ci MMA, xaalis bi koy jëriñ ci MMA, ci làmb la ko jëlee. Li muy gañe ci làmb lay investir ci boppam. Reug Reug, li muy jëlee ci làmb lay investir ci boppam pour mën a réussir ci MMA. Waa léegi nag, keroog dañuy waxtaan ci biir waxtaan bi maag coach ba mu yàgg ma sama xel daw ci ne: mais coach, est-ce que Reug Reug kon du def benn pause ci ñaari carrières yi pour mën a réussir beneen bi?
Ñaari
Mu ne ma ankay, fa la jëm. Waa léegi nag, kooku même bu posé làmb sax, après beneen carrière bi bu ko suivre, làmb tax mu koy suivre, parce que gëstu ji lu lay yokku. Bi muy bëre ak Baye Mandione laa duggoon Olympique Club, fekk ko muy squat 400 kilos. Bi muy bëreeg Baye Mandione, bi ko Balla Gaye daanee, mu war a ñëw bëreeg Baye Mandione, laa ko gis, sama bët ma ko may. Maa ko gis nii mais amee, xam nga damay xam nga nag man du ma wax, du ma ko wax les yeux dans les yeux, mais amee laa ko gis. Maa ko gis mais amee nii mu yëkkati ko 400 kilos. Ci jamono boobu man may dox di dem di gëstu ci sport, parce que dama nekkoon naa sportif. Ma jékki-jékki commencé yëngu ci benn salle de sport, may gëstu. Di gëstu ba mu yàgg ñu xamal ma it benn liggéey la bu américain bi créé wala bu tubaab bi créé.